Te ki soxna si nga xam ne it moo bàyyi ko bañ tuddewaat ko bis bi, doon ko ñaanal tey jii.
Soxna Maam Jaara Géey.
Maam Jaara moom itam ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla yëgu ko ca mag ña, àggale, yërëm ko, jéggal ko, boo ëllëgee mu bokk ci ña nga xam ne ñooy damu siggi ci kanam Sëñ Tuubaa ñi ko taxawaloon ci Alxuraan. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Abdul Ahad Jaxate ci kàddu yu am solo yooyu, barakallahu fiik, yàlla na Yàlla barkeel. Kon ñu jox sëñ Amsatu Jeng kàddu gi nga xam ne mooy kàddu kilifa jataay bi. Moo tax sax ñu joxe ko ko noonu, ngir dafa mel ni kàddu yi fi jaar yépp moom moo leen war a tontu, ndax woote bi ab wooteem la, liggéey bi ab liggéeyam la. Kon kàddu gaa ngi noonu. Su ko defee kon it dañuy sàkkuwaaleel ñaan suñu donga buñ doon wax Moodu Sall, doon donga bu jàmbaare boo xam ne dafa jàngoon alxuraan ba mokkal ko, des ca daara ja dafa jàng xam-xam, tawat ju gaaw dab ko, mu dem hôpital Cheikhul Khadim démb mu bàyyi koo fi. Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla yërëm ko, yàlla na xippee ji aljanna. Ñu ngi ñaan ñi fi teew ñëpp ñu defal ko ñaan, def Yàlla, Yàlla defal ko yërmande. Kon bu ko defee ñu bàyyi kaddu gi ak sëñ Amsa mu yëkkati kaddu gi incha Allah. Bu noppee rek dañuy jox Soalehu mu tëj ci ñaari kaddu ngir ci turu sëñ. Kon sëñ Amsa mooy yëkkati, mooy tëj, mooy yóbbaale kaddu sëñ Abdou Sey. Su ko defee ñu ñaan incha Allah. Kon sëñ Amsa, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal sëñ Muntaxa mi toogee jataay mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Naka noonu lay nuyoo di ziare mbokki jullit yi bàyyi seen yitte yépp ñëw ci bis bu tedd bii di bisu alquranul karim, di bis boo xam ne ñëw fekke ko jar na sol dalli weñ di daw ba mu ràpp, ndax li ci nekk ci tuyaaba. Kon jàpp naa ne bu ñu Yàlla mayee tawféex bañ ne am na fukki nit ak lu topp yu mokkal alxuraan, loolu ku ko fekkee rek dugg nga ci tawféex gu rëy rëy. Loolu jàpp naa ne warees na cee sant ki nga xam ne moo yor daara ji di sëriñ Abdou Seye, ndax sëriñ Amsa Dieng mii toog moo ko jàngal alxuraan, mooy sëriñam, moo ko dij fii. Moo ma wax ne ma nag ma santal Abdou Seye ci liggéey bi ma ko joxoon, ndax xam ngeen ne dafa bokk ci màndargay jullit, buñ la joxee responsabilité nga fexe koo téye ba boo koy delloo bu gënta mel nam nan la ko joxe woon, mu mel nan la ko joxe woon. Gis nga l'islam dafay diine joo xam ne dafa responsabiliser ndaw bu yàgg. Yonent bi am na xare boo xam ne ay ndaw la responsabilité ñu yore xare bi, ndax Usaamatu ibnu Zaydi keroog bi muy jiite xare booba Seydina Abubakar mi ngi dund, Seydina Omar mi ngi dund, Seydina Ousmane mi ngi dund. Waaye ban junñi la yonent bi doon jàngale? Mooy relève bi ndaw ñi ñoo ko war a yët, buñ leen ko teel te jox, buñ tollee ci war koo jot rek problème bu rëy day am. Loolu moo tax mu leen daa digal ñuy diriger ay xare, nekk ay général ci kanamu saxaaba yi. Loolu li ñu ciy jànge mooy kon Abdou Seye bi ko sëñ Amsa di jox responsabilité bu toll ne daara ji, booba yëg na ne mate na ko, ndax responsabilité li ci jiitu mooy doomu aadama yi xam li Yàlla teg ci kawam. Bu ko xasee xam rek dugg na ci cadre responsabilité, naka lay yore responsabilité, naka lay seeree responsabilité, xam na ko. Ndax xam ngeen ne yor ay xale moo gën a metti, yor ay xale lu metti la, nga nekk ak ñoom guddi ak bëccëg, fexee def ci ñoom téere sunu borom bi, nga xam ne ku ko mokkal yow garaat bu rëy nga am. Serigne Touba ñëpp xam nañ ne même bu demoon bay joxe yónneen sax di ko def, ñi mokkal alxuraan bu ñu fa toogee ak ñi mokkul alxuraan, ñi mokkul lay yónni ngir sargal ñi mokkal alxuraan. Kon mokkal alxuraan lu rëy la. Mu wax ci téereem bi mu tuddee Masaalikul Jinaan, fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quran la yansaahu. Gis nga baat boobu buñ ci taxawoon lu baree bari ci àdduna mën na cee génne. Ku bëgg a jege Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na na nga taxoog alxuraan te bu ko bàyyi. Léegi taxoog alxuraan googu, sëriñ daara bi jàngale nekk ci koñ bi, Nga am loo ko mën a jox, dik ko jox, yow taxoo nga ak alxuraan, ndax yaa ngi fexe moom muy jàngale alxuraan. Kon loolu ñu war cee bàyyi xel ñun ñëpp. Alal ji ñu yor, bu ci alxuraan amul wàll rek, amul njariñ. Ndax boo dee jullita gis daara alxuraan, am loo ca def te defoo ko ci, bu yonent bi taxawaataloon xare yi doo dem. Ndax ngëm-ngëm biy joxe alal ci alxuraan, ngëm-ngëm boobu dafa war a sax ci doomu aadama bi. Te sëriñ daara yi ñi ngi dund coono bu métti boo xam ne ku nekk secteur bi rek xam nga lan mooy dëgg-dëggi problème bi. Ndax dëgg-dëggi problème bi, bala nga koo xam nga ne secteur bi, ñi ngay jàngal parfois li nga leen di fayee sax pour nga am ko day jafe. Nga nekk situation boobu, nit gis la, ñee la, jàpp ne yaa ngi lu dul jeex, te fekk yaa ngi problème. Kon loolu ab soññ la bu jëmoon ci sëñ Abdou Seye. Sëñ am sax nag nee na mi ngi sant sëñ Abdou Seye, waaye bala koo sant dafa jiital ci cant gi mbokki sëñ Abdou Seye yi nga xam ñoom ñëpp teew nañ fi. Ndax tey gis nañ fi Baye Modou mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Xayta, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, mu teew ci ngoon ba léegi ànd ak ñun jataay bi. Sëñ Amsatu nee na mi ngi koy sant ci turu liggéey bi. Waaye gis nañ fi sëñ Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy xalifa Baye Cheikh Dieng Danki, teew na fi, donte ngant moo tax mu yëkkati jataay bi, ndax dafa am suñ benn doom Baye soxna Bali Dieng mii doon maye doomam, ci lañ demoon, waaye gisaat naa ne gars yi ñëwaat nañ ngir yittewoo gu ñu yittewoo bis bi. Sëriñ Bara Dieng mi ngi nële teewal fi sëñ Ahmadou Dieng mi nga xam ne moo Abdou Seye mii ñoo bokk wenn waajur. Kon jàpp naa ne cant yooyu yëpp buñ ko dugalee dafay tënku ci sëriñ Souleymane mële toog, nga xam ne wasila la, mbokk la, ndax soxna Faati Dieng mii waajuram moo ko sëñ Amsa Dieng mii ñoo bokk wenn waajur. Kon mbokk dugg na ci wàllu deret, waaye wasila la, ndax doomu sëriñ Mbàkke soxna loola. Ñëpp xam wàccukaay bi nga xam ne moom la am ci daarul islam Danki, ndax bu ñu xoolee ay nijaayam yi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom ñëpp li ci ëpp jébbal nañ ko seen bopp di ànd ak moom di ko taxawu. Jàpp naa ne jër ba jataay bu mu toog, toogal na fa waa Danki yëpp, ndax bu dee ci mbokk la, toogal na leen fi, su fekkee ne ci wasila la, toogal na leen fi. Kon yàlla na Yàlla guddal fanam te yokk ak wéram te defal ko tawfeex ju bari. Sëñ Amsa nag nee na mu ngi dellusiwaat bu baax ci sant mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk yi sëriñ Amsatu Jaxate, di sëti sëriñ Abdoulaye Jaxate. Te sëñ Amsa mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Xaadim waroon fee teew, am ngant ba teewul, waaye yebal na sëñ Mamadou Jaxate mu teewal ko fi. Moom it ngant tax mu jóge fi léegi dem ci yeneen yitte. Ñoom ñëpp teew nañ fi, sëriñ Sohaybu Jaxate, sëriñ Abdoulaye Jaxate ak sëriñ Moutala Jaxate, ñoom ñëpp teew nañ, di doomi sëriñ Xaadim Jaxate. Nga ne bu fi kenn teewoon rek, ak Seydina Omar Jaxate male, bu fi kenn teewoon rek yóbbaale na ñëpp. Kon jàpp naa ñoom ñëpp teew nañ fi ci kaadaru Abdou Seye, seen doom bàjjan la, waaye daara ji di Naylul Maraam ca daara ju mag ja la sosoo ci ndigal sëñ Abdoulaye Jaxate. Kon jàpp naa yooyu yëpp bu ci dajee ak cant la goo xam ne sëñ Amsatu kontaan na ba dafa lottu ci man koo jottali sëñ Abdou Seye, ndax moom mii day bis bu Yàlla sàkk ma wax ko, ma ne ko day bokk nga ci ñi nga xam ne li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bii, yow ci ñi ko taxawee ci nga bokk. Ndax li mokkale ci alxuraan ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Yonent bi dane kenn képp ku fexee defar kenn sama xeet, buñ jël àdduna fay la ko rek dabuñu la. Moom ñaata nit la mokkal alxuraan? Man rek mën naa cee lim fii ma toog 20 nit yoo xam ne moo leen mokkal alxuraan. Yaakaar naa sëñ ëpp sëy mii seede la ci. Kon liggéey bii, mbooloo mi fi toog dafa bokk ci liggéeyu sëñ Amsa Jang mii, ndax Abdou Seye lu mu am ci liggéeyu sëñ Amsa Jang lay duggaat, ndax moo ko jàngal, waaye yëmu ci, moo ko samp mu yor daara ji. Kon moom mii toog, buñ doon lim kilifa yi gën a mag ci réew mi, des na ko ci boole, ndax sëñ Tuubaa noonu la jàppe woon ay kilifa. Damaa xamul nag ñun suñ jamono nan ñan lañ jàppee kilifa, waaye ñi xam alxuraan te xam lu ko te di ko xamle, ñoom la sëñ Tuubaa jàppe woon kilifa, ndax yonent bi ñoom la jàppee kilifa, ndax dane xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàngale alxuraan, ku jàng alxuraan ba pare wëlbatiku di ko jàngale. Kon buñ xoolee waxi yonent boobu, moom day daal tàbbi foofu. Mu nekk ci alxuraan nag, ànd ceeg doylu bu mat sëkk, ndax looy wax ci àdduna rek am na seede. Ndax man Yàlla dogal na dañuy faral di waxtaan, mu am confiance ci man lu bare bari, ñuy déggante. Am na jamono ma ne ko daara ji metti na, te ngaa ñëw mu dugal la ci ruq boo xam ne mënees naa lijjanti foofu xéewal pour ñu def ko ci daara ji, ndax ñun ay businessman lan, ñoom ay sëriñ lan, ñun nag dañuy dugg ak génn. Léegi boo ko waxee loolu, Mu ne ma daal nañ bàyyi noonu, man yàkkamteegu ma, lu Yàlla dogal ci man neex na ma. Loolu nag bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yi doylu la, ndax tey moom mi mënul ne kenn jox ma nangam, waaye yow yaay yëg ne yitte woon a nangam nga jox ko ko. Ndax am na ko xam ne mënut a laaj, waaye farata la ñu di ko jox. Lislaam sax ci buy joxe asaka ci ki ko yeeyoo te du laaj, kooku lay jiital balaa dem ci kiy laaj, ndax dignité lislaam daf ko fonk. Loo tax ki ko am du ko yemale ak ki ko amul, ba buy joxe dañ naan nan tàmbalee foofa ba pare doog a dem ci kiy laaj. Kon li ngay dégg foofu mooy doyloo na boroomam ci côté bépp. Kon appel bi may lancé mooy na jullit yi jàpp ci daara alxuraan, lu mën a nekk la. Tey jii mbooloo mii fi toog, bu kenn ku ne jaayante woon 5000 francs weer wu dee def ko ci daara ji, daara ji dina dox, Abdou Seye dina dox, ba pare terrain bi mu bëgg a jënd yi dina ko jënd, dina mën a continuer jàngale alxuraanam. Waaye lenn ci jullit tamit ñoo seetaan daara yi ba problème bii ñuy dund tey ñu di ko dund. Ndax man mënumaa comprendre tey fan yi da ngeen dégg ci réseaux sociaux yi benn xale boo xam ne ci benn course mbaam la bokkoon. Yàlla dogal ci biir course boobu, donte moom ci ndaara yi la jëm sax, mais dafa am njàngale yu ci Yàlla def. Gis nga dajale nañ ko xaalis bu wutal ko terrain. Nekkoon ñi doon course alxuraan nag, lu ñu leen war a defal? Koo xam ne course mbaam la doon def, ñu mën ko wutal terrain, mën a yëkkati xaalis, lever ay fonds di ko jox. Ay politiciens sax dañuy nekk ci réew mi def lever ay fonds, gars yi jox leen xaalis. Léegi kon pourquoi pas ñi nekk ci alxuraan ji, buñ nee dañuy lever ay fonds, li fi sëñ Abdoulaye Dieng mi doon wax léegi, ñuy dajale presque un an mënu ñoom lépp 1 million. Am na politiciens yoo xam ne bu ñu waxee cagnotte, même pas 40 minutes ñu àgg à somme de 100 millions. Léegi kon nañ xool ñun ci ñun ñuy joxe, est-ce que alxuraan jaral nañu wala déet? Ndax mënumaa comprendre nit laaj la nga def ko feneen, alxuraan laaj la nga xaaj li nga yor, te Yàlla képp ku ko doyloo moo lay téyel boppam. Ndax dafa wax benn baat ci alxuraan: fastamsik bi lasi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yàlla ne na ngeen mooy ci alxuraan. Mooy ci baatu wolof mooy loo xam ne boo ko jàppee dëgër, soo ko bàyyee daanu. Léegi lan moo tey jullit yi kon mooy ci alxuraan, téye ci, xam ne mooy li ëpp solo ci ñoom, ñu mën ko garder, téye ko ngir am ci ay njariñ ëllëg? Te loolu jot na sëkk nag ñu bàyyi ci xel, ndax ndaje mii ñu daje war na am lu mu jur, waaye wut a nekk am mbooloo mu toog rek wëlbatiku dem. Ay solution war na fee juddoo yu war a mën a saafara problème yi alxuraan di jànkoonteel, te solution yépp mi ngi ci biir doomu aadama yi. Kon dafa des ci xel yi ñu jëfandikoo ko ba pare ànd ak nangu, ndax doomu aadama kiy dépensé di joxe ci yoonu Yàlla du yab mukk ak ki dépensé wut. Tey ki ragal dépense ne bu joxee ci alxuraan 10 000 su weer dee du ko am, kooku tey jii ki ëpp kiy dépensé mën na koo jënd fuuf, ndax doomu aadama du ragal ak joxe. Kon nañ gën a yëkkati bu baax a baax suñu xel ak suñu xalaat, gën a jëmmal daara ji bu baax a baax, gën a taxawu ñii. Man de maa ngi waat ci Yàlla, su ma amoon milliard bu ma téye, mën naa koo def ci alxuraan te Yàlla tax.
Macha Allah.
Ndax gis naa li ma alxuraan defal, xam naa ko, xam naa fi ma jële, xam naa fi ma jëmee.
Macha Allah.
Te doomu aadama lu muy wax da ciy mat seede. Kon nañ yëkkati alal bi ñu Yàlla jox def ko ci alxuraan. Mën na nekk, nekkul lu impossible, lu possible la, mën na nekk. Suñ téléphone yi ñu yor du manqué connexion.
Macha Allah.
Tey da ngay jënd téléphone 300 000, gis daara joxe dong yi amuñu mburu. Sëñ bi nga nay leen a jëndal mburu, boo jeexalee connexion da ngay am problème. Fii da ngay gis nit kuy jàbbatu rek daa amul connexion. Kon nañ gën a gëm ne li ñu Yàlla sant mooy alxuraan, nañ ci def suñ alal. Kon sëñ am sax kàddu yi fii laa koy daaneele. Li ma amoon yéene ak li ma wax la woon lottu naa ci, waaye xaj na boo jëlee kàddu gi da nga ko mën a mottali. Maa ngi ñaan daal mbooloo mi ñu ñaanal ko moom mu yàgg fi loolu te wér, ndax sag la ci famille bi, sag la ci diine ji, sag la ci alxuraan ci. Kon sag boobu nag Yàlla na ko Yàlla defal. Sëñ am sa, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, li nga yóotu Yàlla nga ci jot, foo bëgg a àggale daara yi Yàlla nga ko fa àggale, Yàlla na la Yàlla sàmmee ni mu sàmmee alxuraan. Loolu nag dañ koy ñaan, mais amuñ ci problème, ndax bu Yàlla waxee ci alxuraan ne inaa naw nasalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun, man Yàlla maa wàcce alxuraan, maa koy sàmm. Kon yéen ñi ci nekk Yàlla leen sàmmaale, sàmm teef googu mun leen cee jógee. Kon Yàlla na Yàlla def tawfeex. Bég nañ lool, jërëjëf sëñ Amsa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Seex, ñoo ngi sant bu baax ci kàddu yi, matale na, jotale na. Xam naa dañuy tëj rek, kàddu bu gàtt lay doon. Maa ngi jégalu, xaw na jël temps, waaye daa mel ne mënutoon a ñàkk, ndax Démonstration yi gone yi doon def, ndegam moo mën a jël temps assez. Kon wax ju rafet ji ñu fiy wax di santante, te ku santul nit doo sant Yàlla, te jëf ju baax moom faw des koy nettali. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, Alxuraan wax. Xéewal yi ma leen jox, dee leen ko nettali. Mu waxaa na la in sakartum la azidannakum, bu ngeen sant dinaa leen dolli. Kon loolu moo indi kàddu yi xaw yee gudd rek, ñu jégalu ci jotaay bu baax a baax. Abdou Seye moom du ma ko sant, dama koy ñaanal, te am naa yaqin ci ne dem ñaan gi nangu na. Xanaa gën a dolli, waaye dafa nangu moom, dafa nangu loolu moom du lombatuma ko. Waaw, ndax loo xam ne yaa ko sosoon, Yàlla dimbali la nga bàyyi ko fi muy dox, te at mu dikk bu dikkee di dolliku, loolu moom ñaan gu nangu dong la. Te ñaan gi du ci ñun, ca waajur yi la ak ca maam ya, ci yaari côté yépp, ndax ñooñu fàgguloon loo xamante ne bii ne dénkoon ñu loo xamante ne bu ngeen ca nekkee lu ngeen bëgg Yàlla dina leen ko jàppandalal. Kon nag ñoo ngi koy ñaan suñu borom taxawu ko te sàmm ko te dimbali ko ba li mu yéenee lépp lépp Yàlla defal ko ni mu ko bëggee. Noonu itam la ñuy santee mbokk yi fi teew yépp. Mbokk yi jaar nañ ci, waaye ginnaaw Abdou Seye du jël kàddu te waroon naa jël kàddu sant mbokk yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ak ñëpp ñi jàpp ci liggéey bi ba ci dong yeeg ñëpp. Kon dama koy santaale ñooñu rek. At mu nekk liggéey bi da koy bàyyi sama loxo, du fi jël kàddu ngir ma santal ko mbooloo mi. Kon lu ci manqué na ngeen xam ne ci man la, waaye moom sant na ñëpp. Cant gi nag juru guddal, ndax kenn ku nekk la nga jàpp ak la nga def yaa ngi moom xam nga ko, xam na ko, Yàlla mi tax ngeen di ko def seere na ko, xam na ko. Kon jërul ñuy wax diw def na nangam wala diw moo taxawee mbir sàngam. Kenn ku nekk daal la nga ci jàppee ci liggéey bi ba mu agsi fii, muy waajuru ndong yi ak ndong yi ak gone yi nga xam ne fee jaaroon ba ci bokk yi fi teew ñëpp ak dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo yoroon taabal ji di sëñ Abdou Khadir, sëñ mbokk mi ñu Mam Baara, Mam Balla Gueye, maa ngi koy soog a, Mam Balla Gueye, maa ngi lay soog a seetlu, fekkoon naa Dar Salaam. Mam Balla Gueye, macha Allah. Ok, kon ñu ngi leen sant ci taxawaay bii it ak sëñ Saalix mi nga xam ne rek Abdou Seye, moom it bu fi Abdou Seye jaar la jaar rek, ñoom ñëpp sama loxo lañ bàyyi ko. Kon nag ñoo ngi leen di ñaan ñoom ñëpp daal Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Di bokk sant suñu mbokki ngembe yi ak mbokki njaxate yi, ñëpp teew nañ. Wax dëgg Yàlla, mbir mi bi ñu ma ko dara jaalee, boo gisee wuuma mel mbokk di ko wax, damaa xam ne lépp lenn lee, ndax Abdou Seye, ginnaaw mbir mi may jëwriñ ji, mu nekkaat sama jëwriñ ci biir liggéey bi. Kon du jar bu fekkee damaa dara jaaleel bis bi may woo mbokk yi naan leen man kat Abdou Seye damaa dara jaale bis bi nangam nangam, ndax xam ne war a mën a ku mu ko wax ci mbokk te nga war a teew, boo teewee dana mel ne teewaaleel nga ma, te boo dikkee da nga ko dégg fii te da nga ci sant. Loolu moo tax mbokk mu ko ci déggu nag ma jéggal, du ak cof, waaye loolu doo nga tax wuuma ko. Kon maa ngi leen sant bu baax, di sant nag sunu kilifa gi fi toog di sëriñ Souleymane, ñëwoon na fi daaw, ginnaaw bi ñu ko siyaaree, sunu jarbaata waaye sunu sëriñ, ndax sunu doomi sëriñ, gone yi mooy seen wasila, gone yi ci bari ci moo leen jokk. Ñoo ngi koy ñaanal sunu borom taxaw ko sàmm ko ba moom it lim yéene liggéeyal waajuram wa ak maam yi, sunu borom may ko fan wi ak wér gi. Neewoon naa ko daaw, lii nag ab sag la, ndam la, ndax nit amul lu dul bisam. Boo amee sa bis nag, surtout bu dul woon ab sëriñam du mbokk tim, moom en tant que doomi sëñ sërub sëñ Tuubaa, dégg fu ñuy def lu mel ni ci alxuraan, bu ko yëgee, bu ñu ko yëgalee, bu war naa suq ay tànkam ñëw teew si ngir loolu, ndax seen maam ji waa sëñ Tuubaa amutul lenn lu dul alxuraan. Te it ñi nekkoon ci toolu alxuraan di ci liggéey mosu leen a gannaawal, ndegam ñu am la tegoon ci kanam. Kon bu ngeen doonee sët sëñ Tuubaa, fu ñuy liggéeyal alxuraan ku nekk yéen ci war a jiitu, yéen ci war a mujj. Kon sag teewaay ci jotaay bi ndam la, ngir danañ ko sagoo, waaye nag sa bopp nga ko defal, defuloo ko Abdou Seye, defuloo ko mbooloo mi, sa bopp nga ko defal, ndax loo ci def rek sa maam Sëñ Tuubaa gis na ko, te it daan la ci dolli njukkal. Kon ñoo ngi lay sant ci taxawaay bi ak ci teewaay bi. Kon daal ngeen xam ne sant nañ bokk yëpp, waajuru ndongo yi sant nañ leen, parents d'élèves yi sant nañ leen, dëkkandoo yi sant nañ leen, dong yi sant nañ leen. Yéen ñi nga xamante ne yéen a doon tari kaamil bi, sant nañ leen, ñi ngi leen di ñaanal alxuraan Yàlla barkeel. Ñi fi des te bokkulu guñ, bu déwénee Yàlla nañ duubal te ñi fi mokkal ren. Te loolu am nañ ci yaakaar, ndax at mu nekk lim bi day dolliku. Kon na ngeen góorgóorlu te xam nga am ngeen sëñ daara boo xam ne di bi ne man kat li man mënuma ko, wala boog bu fekkoon mënoon naa ko tam maa ngi koy bëgg a tële. Waaw, da nga jàngal nit ba mu dàq laa jàngale ba sax ba mu gën laa mokk alxuraan. Waaye nag loolu lépp dañ koy sant waat suñu borom rek, te xam ne ndam la lu suñu borom defal ci liggéey bi te defal leen ko. Kon nag yal na leen Yàlla sàmm yéen ñëpp ba defal leen seenu bëgg. Kon mbokk yi, ñoo ngi tëj foofu suñu kàddu.
Di bàyyi xel sunu wajur wi, sëñ Moodu Soxna Ñaan mi mooy sunu baay ci jataay bi, ndax mook sunu baay ñoo bokk benn baay, mooy sunu xalifa baay fi mu toll nii. Moom it ci ngoon ba léegi mi ngi fi ngir dikk jëmal jataay bi. Kon ñoo ngi sant di ko ñaanal. Sëñ Moustapha Dieng sunu xalifa baay ñëwoon na, waaye ni nga ko xamee jataay bi dafa xat, ndax dafa am sunu jarbaat bu ne fii ñu war koo waral ci kanam, mu war a dem kër. Bokk yii sant Dieng te jugoon bi ñu bëgg a jul timis, dañoo demoon ci maye ga ca war a ga lañ war a bu ñu jógee fi mu dinaa ci dem, muy soxna Bali Dieng mi bokk ci ndey daar yi. Kon loolu moo tax jataay bi ñu tënk ko ci tënkiin woo xamante bi ne li ci waroon a jàll dëgg-dëgg mënut a jàll. Kon daal na ngeen ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan képp koo xamante ñëw nga fi, ay joo fi indi yal na la ko Yàlla fajal, jàngoro joo fi indi yal na ko Yàlla saafara.
Amiin.
Ñoo ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Abdoulaye Jaxate, man moom ci barkeem lay ñaan. Sëñ Mbàkke Soxla mooy sama sëriñ, moom la sama baay jébbal, waaye lu may ñaan ci lu may ñaanal nit bala ma ne sëñ Mbàkke, sëñ Abdoulaye lay teg ba noppi. Sëñ Abdoulaye bu mu nee barkeb sëñ Tuubaa, barkeb sëñ Abdoulaye lay teg ci barke sëñ Mbàkke. Waaw, ndax sëñ Abdoulaye Yàlla mayoon na ko, sunu maama dama wuñ ko nag, daa bokk ca mag ñi sëñ Tuubaa yar te defal ko dem. Waaw, mu am ab cër bu baax sëñ Tuubaa, dégg nga. Te loolu su ma ko waxee, njaboot sëñ Tuubaa gi jamono teg moom nangul nañ ko ak wilaayam ci diggam ak sëriñ bi. Ba am na ci loo xam ne bi ko mësaa bëgg sax, day ñëw ci moom di ko ñaanlu ci moom. Kon nag loolu du taxut teewut a gëm sab sëriñ, teewu koo doyloo. Waaye nag dañuy wax ne mbër moom ka la jàggi daan rek, man moo ma yar, moo def ci man lépp.
Wallaay.
Sëñ Mbàkke damaa jàng ba mokkal ba bind sama ñeenteelu kaamil, sama baay yi ma fa soo ma ko jébbal, waaye lu ne ci man sama maam ma ko def ci man.
Wallaay.
Ndax ba ma ferem soow dañ ma ko jox mu yar ma, lu ne ci man moo ko def ci man.
Wallaay ndeysaan.
Alxuraan ji ma nekk di ci liggéey ba Yàlla def nañ ci ndam yii, moo ñu ko battale woon ci nekkam ne bis bu ma ñibbee bar sàq di fa noppalu ji, yéen ñii fi deseendi sama yaakaar ci yéen laa ko yaa laa ko wékk.
Allahu akbar.
Ku ciy def leneen lu bokkute lii ma leen def loo, danaa disiwaat ci àdduna ba jëflante yow ba nga xam ne yow jëflante ba xam ne nekkoo ci li ñu war a nekk.
Allahu
Kon ñun sañoo def lu dul jàngal alxuraan. Ci lañ fas yéenee nekk ba suñu bakkan bi rot.
Wallaay ndeysaan.
Ba ñu juddoo tim ba mu ni ñu toll mosuñu koo génn.
Allah.
Yàlla tim suturaal nañ ci, ñu ngi ci am liñ bëgg.
Alhamdulillah.
Te di ko doyloo.
Macha Allah.
Kon nag ku ñuy ñaanal la ngay ñaanal suñu borom saxal ci loolu.
Wallaay ndeysaan.
Loolu daal mooy li nga kàddu yi nga xam ne moo lañ bëggoon a jàllale. Sant nañ ñëpp, ñu ngi jéggul na ci guddal gi ak ci wax ju dëng ji te Tegul ci yoon.
Jub na kocc. Macha Allah, jub na kocc.
Kon nag jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran.
Jërëjëf.
Wa ko fiitum dayran. Wa kulla aamin wa antum bi xayri.
Macha Allah, ku joxeel ñaan.